Jërëjëf mbokk yi, dañoo bëgg rek jox kàddu. Yow laay jox kàddu. Bu nu paree ndax famille bi ci boppam yëkkati kàddu, njaboot yi ci bopp ñu jox El Hadj, doog a jox Youssou.
Yaay sama nijaay, yaay sama xarit. Asalaamaaleykum. Ngeen baal ñu, bu ngeen gisee ñu laaj kàddu gi laata famille bi. Famille bi dafa yaatu te ñun dañoo am askan woo xamante ni ñun ñëpp ay mbokk lañu, ñun ñëpp ñoo bokk maam. Boo xoolee Saala Bigué, Thierno Ndiaye am na lu bokk, Mor Kumba mi am na lu bokk, Mbaye Guèye mi am na lu bokk. Kon ñun ñëpp Yàlla moo nu dajale ci suñu bisu xarit, suñu bisu mbokk, bisu nitu valeur, bisu nit ku baax, bisu nit ku bëgg mbokk, bisu nit ku fonk liggéeyam, bisu nit koo xamante ni dafa laabir. Moo tax mu di Jimi Mbaye. Ma ne la balaa El Hadj wax ñu wax, ñii ñoo bokk maam, ñoo bokk maam. Abdou Aziz ministre, sama yaay mooy première njëkkee Mbaay ci birim.
Alassane.
Kon sama ndijaay la. Noonu mu nekk sama ndijaay, noonu ngeen nekkee sama ndijaay. Nanu ñaan Yàlla Jimi Mbaye, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Jimi Mbaye nitu valeur la, wax naa leen ko, nit ku baax. Ànd ngeen a ku ne, waaye ñàkk ngeen ku foor, ñàkk ngeen ku mag, waaye du yéen dong nga ñàkk. Sénégal moo ñàkk. Bu la neexee nga ne Afrique moo ñàkk, wala adduna bi yëpp, ndax adduna bi amul fenn fu mu fa àndut ak yéen. Fu ne dem na, fu ne dem ngeen fa, la ngeen fa yóbbu yëpp couleur yi Sénégal la ngeen fa yóbbu. Jimi dem na, Yàlla na Yàlla guddal seen fan. Balaa ñoo jaale ñi nga xam ne ñoo Jimi bokk baay, yéen ñi leen di jaale, ndax li ngeen di toog ak Jimi, ñoom duñ ko toog ak Jimi. Fi ngeen di ànd ak Jimi, ñoom ànduñu fa ak moom. Li ngeen ko xamal, ñoom ñii xamuñu ko. Waaye àndu dëgg rek moo waral ngeen mel ni ngeen mel. Maa ngi jaale famille bi yëpp. El Hadj Mamadou, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Boo gisee ma jël micro bi ci Aziz, Aziz sama ndijaay la, te yow xam nga sama diggante ak Jimi Mbaye. Youssou, ñàkk nga ku la bëgg, man xam naa ci dara. Ñàkk nga ku la bëgg, ñàkk nga ku la jege woon, ñàkk nga koo xam ne fu mu toll bëgg na nekk ci sa wet. Te noonu mu mel, noonu nga meloon ci moom, noonu la Mbaye Guèye mii meloon ci moom. Assane ngi nii taxaw, ñoom ñi ñëpp, ndaxte da ngeen a mel ni yéen a bokk benn kër bu ngeen dëkk. Ànd yu mel noonu yombul. Du ma téye wax ji. Cheikh, ñu ngi lay jaale. Fépp fu mu dem yaa nga fa, moo xam muy neex, moo xam muy naqari. Jabaa, jërëjëf. Saint-Louis, jaale nañ leen, jaale nañu bépp nit bu bokk ci Super Étoile, jaale nañu mbokk gi yëpp nag, fàttewuñu ci kenn. Ngi jaale Awa Gueye ak i rakkam ak njaboot gi. Ñooñu c'est ma famille, ak Aïcha, ñoom ñëpp ñu ngi leen di jaale. Ñu ngi jaale ñëpp. Cheikh Abdou, jërëjëf, da nga di sama xarit. Youssou xam na loolu de, suñu diggante lu xew bu jógee Touba balaa mu dugg Ndakaaru woon wax na ci yow. Kon mbokk yi, loolu moo nekkoon kàddu yi, mënuma koo ñàkk wax. Sama mbokk la, sama xarit la. Malick, ñu ngi leen di jaale. Dégg nañu kàddu yu rafet yi nga wax ci TFM tey ci suba. Jërëjëf Jimi. Lu ko waay wax ci lu baax rek, ñun ñii nga ko wax.
Dëgg la.
Yàlla na ko Yàlla xare àjjana.
Amiin yaa rabbi.
Jërëjëf ci yaay.
Waaw mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di ñaan Yàlla, Yàlla na ko yéex a fayante. Tànk yi ñu fi indi yëpp, Yàlla na ko Yàlla tànk te tànk far bàkkaar.
Amiin yaa rabbi. Waaw.
Mamadou Mbaye Jimi nag dafa bokk ci askan wu mag, ñoom ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñu ñëw ànd ak ñi nga xam mooy am di jàmm yi ak dëkkandoo yi.
Ngërëm li nag dañ koy yëkkati bu ci kanamee léegi ñu jox El Hadj ci turu famille bi, waaye dafa am ñoo xam dañoo am taxawaay bu rëy ci li nga xam ne mooy bis bii. Dinañ remercier bu baax secrétaire général ministère de la culture yi nga xam ni secrétaire général ba ñëwoon na indi kàddoom.
Ñëwaat na.
Ak kilifa yi fa nekk ñëpp, entre autres.
Allo ñu ngi.
Ñu si ci Babacar Ngom ak ñeneen ñi nga xam ne ña nga fa woon.
Ok, c'est bon.
Waaye ñu def un accent particulier ci ñi nga xam ne ñooy ay artistes te bokk ak Jimi li nga xam ne mooy art.
C'est bon.
Li ko def ñoom Baba Maal, Ismaïla, Omar Pène, ñi fi ñëw ñëpp, Alioune Mbaye Nder, ñi fi ñëw ñëpp gis nañ leen, mënu leen a lim yéen ñëpp, waaye ñi ngi leen di xamal ni li ngeen fi ñëw seen teewaay rëy na ci ñun, ndax bokk ak nit métier gisatoo ko nga dem jaale ci ay mbokkam, dara gënu ko rëy. Ñuy gërëm bu baax ñi fi toog di ay mbokkam, waaye baral nañu gërëm ku ñuy wax Mbacke Dioum. Mbacke Dioum ku mën a sacrifié wu ci bisu nit la, te as gor bu dee jëf te la muy jëf séentuwu ci ku ko fay, bu nit ñi teewee nan ko wax. Mission yi ñu koy jox yépp mu koy doxal, jëm ci nit ñi di leen dimbali ak jëm ci ndimbali di ànd ak ñoom ci seen i activité. Ñi ko koy seedeel ni ko gërëm nañ ko, ñaanal nañ ko Yàlla, Yàlla na Yàlla dëgëral ko te sàmm ko bu baax. Ñi ngi gërëm bu baax Cheikh Ahmed Tidiane Seck mi toog, koo xam ni jëfam ci diine bërëb la boo xam ni tey bëggunu fee sax lim lu nit def, waaye wax ni seedeem rafet na rek ñu wax ko ci la bokk. Gërëm bu baax membre Super Étoile. Nit nag bu dee liggéey ci bërëb, Yàlla may ko compétence, tant que liggéeyul ci cadre boo xam ni compétence am dina feeñ, la mu bëgg a wane du ko wane. Loolu moo waral li famille bii nga xam ni mooy Super Étoile, ñëpp na fa ñekk, ku nekk moom mi nga xam ne moo nekk ca bopp ba, jëflanteeg ñoom jëfu nit ak nawleen, ndax administration dañ koy humaniser, relation dañ koy humaniser. Loolu ñu def nag ànd ci ak gor su baax si toog, moo tax ñoom waa Super Étoile ñu leen di gërëm bu baax. Mbay Jéy ak ñi ci des ñëpp duñ leen lim, limoon nañ leen ci béréb bi. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla guddal seen fan. Ànd bi rafet na, yaatal na. Ñuy wax gërëm bu baax suñu rakk, suñu jarbaat Malick ak ñi nga xam ne waa télévision ba la. Monsieur le président directeur général, waa télévision ba ci suba ba tey lépp luy programme dañ koo dagg jublu ci li nga xam ni mooy demu Jimi Mbaye gii. Loolu nag ku xam télévision, xam programme nu mu tëddee, ñu bàyyi lépp consacré ko, mooy ki dem am na fu mu toll ci ñoom, yow mii mu demalit am na fu mu toll ci yow. Te loolu bëgg ak taxaw professionnalisme moo tax télévision bu man ko lépp, ñëpp ñëw, personnel bépp ñëw pour jaale la ko. Boo amee kilifa nag mu lay teral ci wërsëgam ak ci darajaam, seetlu la la ngay def wala ñàkk nga def pour xeexal la ko. Bu amee bis boo xam ne da ngay yëg ni naqaram la, da ngay ñëw ànd ko ak moom. As gor daal bu fekkee daf laa jëfal te jëf li ne fa mënoo koo fay, lépp nekk da nga cay nekk.
Dëkkandoo du doon, waaye ci ñu war a témoigner ci la bokk.
Jikko lu am solo la.
Dëkkandoo yi. Am na ñu fi toog te war a wax.
Ci la.
Xam ci Jimi Mbaye ki mbaax ak njabootam.
Jërëjëf.
Tey dëkkandoo lañ gën a jege.
Jërëjëf.
Dëkkandoo du doon, waaye ku Yàlla jox cër la.
Bu rëy rëy. Te la mu wax ci dëkkandoo sax mooy topp ko ba mu mel ni dina doon bu ëllëgee. Waaye nag comme nag dañoo jëm ci sarax si te bis yemul ci benn, te fi ba tey ñi ngi fi, dem ba tey ñi ngi fi, te ñi ko def ñëpp di ay kilifa, ku ne bàyyi sa soxla ñëw, dañuy bàyyi ba bis ba sarax sa ñu woo dëkkandoo yi am ku leen waxal, képp ku bëgg a wax ñoo jox la nga wax ci bis bi. Waaye timis gaa ngi dugg si te njaboot gaa ngi toog, loolu lépp nag te amuñu làmp, moo tax ma bëggoon rek jox kàddu gi El Hadj ci boppam mu yëkkati kàddu, ñu doog a jox Youssou Ndour mu yëkkati kàddu, ñu joxe rendez-vous ba dimanche incha Allah. La presse.
Vendredi.
Ba àjjuma incha Allah. Àjjuma mooy sarax si. Ñi ñëw ñëpp kooku ci communication nekk ci télévision yëpp gis nañ leen, yéen ñëpp ñu ngi leen di gërëm di leen sant. Kon El Hadj, dama la jox kàddu nga jaale jigéen ñi fi toog, parce que boobu ba tey ñi ngi fi ak ñi fi ñëw boobu ba tey bala ñu jox Youssou Ndour.
El Hadj, El Hadj. Waaw. Youssou moo ñu yilif. Yow maa nii.
Mbooloo mi, ngeen baal ñu àq. Incha Allah.
Waaw, incha Allah. Mbooloo mi, baal leen ñu àq. Bu ñuy jox El Hadj kàddu, ki ko koy jox ci ñun ñuy moom muy Hadj Abdoul Aziz Maam Fama Mile. Ñun bu waxee sax yóbbaale nañu, waaye ki nga bokkal te li ngeen bokk mu leen mënu leen ko séddoo. Cheikh, bu àddina teewee mu am ñu xam, am ñu xamul, danga koy wax. Jimi, li ñu bokk dafa bari, waaye lu ñu mën a bokk maa ko yar. Yaayam mooy sama sangu yaay, maag yaayam ñoo bokkaat baay, baayam di sama baay, may sangam. Wax naa sànq ci télévision bi ni ñun ñëpp suñuy rangooñ fer na, ndax ku àddina jooy la doo jooy, da ngay noppi xool Yàlla. Ñun ñëpp ñàkk nañu, waaye bu ñàkk dee am ki muy nekkal di nekk ak moom ci waxtu yu xam ne du ko nekk ak njabootam, du ko nekk ak ñun ay mbokkam, kookoo ñàkk. Youssou, maa ngi lay jaale, di jaale Super Étoile yépp. Du ma ko teg ci loxo Mbay Jéey, du ma ko teg ci loxo kenn, ci loxo Mara Dieng laa koy teg. El Hadj, li tax ma ni ko yow doo wax bala ngay wax ma wax, li ñu bokk a bari. Ko bokkal ndey, bokk ak moom baay, ni Abdou Aziz bokke ak moom, noonu laa bokkee ak moom. Seen maam sama bàjjan li njëkk a denc ci àddina. Te mën nga bokk ak nit, boo leen dëkkul doo xam jikkoom. Ku gore dem na, ku am diine dem na, ku sàmm ngaar même dem na, ku xam ay waree fam dem na, ku meen dabul ci mbokk, geño dabu ko ci mbokk, dëkkandoo dabu ko ci mbokk dem na, ku diine jooy dem na, ku wattu la waay waajuram wattu woon diggante maam Seydi Hadj Malick ak maamam ba ci baayam dem na. Kon ñoo ngi ñaan lii mu bàyyi ginnaawam, yal na Yàlla yiir, aar, sàmm. Waaye yaakaar ji yépp buñ ko amee teguñu ko ci Alaaji. Yow la déeyool, yow la waxal. Njaboot gi su sunu njaboot, sa njaboota Youssou Ndour. Amuñu ci baat, amu ci dogal, yaa yore lépp. Ni ko El Hadj waxe laa la koy waxaat ci biir mbooloo mi. Awa Gueye sa sang la, sa nijaay ko jur. Aïcha taxul may wax, sa xarita. Njabootu ji mi xamuñu ku dul yow. Kon bu El Hadj dégagé, ñun ñëpp ñu dégagé wu am confiance absolue totale ci yow, sa jikko la. Ndénk mii ñu la dénk mu déyoo kook yow, ñun ñu ànd ci. Ñu wax El Hadj ni ku mu neex ku mu naqari, li mu dénkaane dinañ ko def ci njabootam. Yàlla na la Yàlla jàppale ba nga egg te eggale. Moom mi dem, yal na ko Yàlla teeru, Yàlla bu ko Yàlla contrôler, Yàlla bu mu ko régler, Yàlla bu mu ko vérifier, Yàlla bu mu ko auditer. Yàlla na doon ganu Yàlla, bañ a doon ganu malaayika. Dana Yàlla yéegee maqaamaam ca barsaqu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla na dëkk àjjana ak Rasulullahi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ah, xam nga mbokk yi, lii lépp xër rek moo tax ak bokk ci. Mais doonoo bëggoon mi ngi timis te lampe amul. Bu lampe amul nag te mi ngi timis, te bu àjjumaa ñun ñëpp ñu dajewaat fi, ku nekk bëgg a jël parole, dina la ko jox. Waaye ñu may nu rek famille bi, El Hadj bi nga xam ne mooy taaw te jëloon kàddu, te doomi Pagaay yi nekk, doomi El Hadj Mbaye yi nekk fi, ñu may nu rek moom mu jël kàddu. Bu nu paree, Youssou Ndour jël kàddu. Bu àjjumaa képp kuy bokk nekk fi, boo ñëwee ñu jox la kàddu nga wax, kuy dëkkandoo ba ñëwee ñu jox la kàddu nga wax. Mais lëf dina toll foo xam ni dañuy dawal compréhension pour mu mën a dem. Kon El Hadj, dañ lay jox kàddu gi.
Waaw, asalaamaaleykum. Waaw, maa ngi nuyu sunu mbokk yi daje fii tey, di leen masawu coono, ndax ñun ak yéen depuis ci suba. Ku ci mel ni Youssou,
Mbaye Dieye ak waa Super Étoile, ñun ak ñoom depuis plus de 10 jours. Kon dañ leen di masawu coono, di ñaan Yàlla moo mën a fay jaamam bu def lu baax, yal na leen fay. Ni ko sëñ Abdoul Aziz waxe nag, wax na dëgg. Tey kendal bi neexul, metti na. Woote yi ñu daan am habitude, Jimi Mbaye daan ñu ko woodu bi yeneen façon woote la daan woote yoo xam ni boo fa génnee sa xol day sedd guy ba suba. Mais nag ah, Jimi mel noonu daal, Jimi mel noonu. Bu ma sañoon nag, waa Super Étoile nii nga xam ni moom la ñu def ci kaaw Jimi, sama njaboot yëpp def noonu, sama njaboot yëpp def noonu. Te loolu mooy nekk ci kàttanu Yàlla, ku mu neex ak ku mu neexul, parce que njaboot mbokk dañuy ànd, mbokk dañuy ànd. Boo bokkee ak nit deret, lépp lu ko laal daf la war a laal, lépp lu la neex daf ko war a neex, lépp lu la naqari daf la war a naqari. Mais man ak yow ñoo bokk, te yéenewu ma la jàmm, yéenewu ma jàmm, seen mbokk du dëgg. Loolu nag boo ko defee ci ëtt boo xam ne bii kilifay ëtt bi am na fulla, dina woo wax ak yéen ba illaa ngeen def ñeen changé jikko mbaa changé ëtt. Loolu rek, leneen du fi am lu dul loolu. Bëgguma continuer di gën a guddee nit ñi. Famille bi daf ma wax ne ma naa leen jaaleen Youssou Ndour, parce que ñoom ñàkk nañu, loolu am na, mais moom moo ñu gën a ñàkk. Ñun ñi bokk ak moom ndey ak baay, ñun ñi nga xam ne mii doomam taawam mi ngi fii ci ñun, saa yi ñu xëyee dem di ko seeti, fekk nañ fa Youssou Ndour mbaa kum fa yónni depuis la veille. Mais dangay ñëw 8 heures fekk koo fanaan. Boo ma nee kooku amul yéene ci sama famille, doon nit ku baax. Youssou, fii kenn du fi def dara, yow la, yow yaa am dëj, yow yaa am dëj, yow yaa am problème. Xamuñu luñ def, dañ laa wuy si, loo def baax na. Jërëjëf, merci.
Jërëjëf. Kon ñu jox léegi Mbaye bala may jëlaat kàddu gi.
Non, samay kàddu du sori, ah, mais damay dëggal rek li sunu mag yi wax. Kii dëgg la naam, ñu ngi ñuy jaale, di jaale famille Jimi Mbaye Mamadou, yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Waaye bu ñu waree loolu yépp, ñun dañ koy jaale moom Youssou. Damay faral di wax naan bëgguma sax di wax ci moom, ñi amul dégg dinañ ne sama xarit la, moo tax. Déedéet, ni ko Yàlla def lay wax. Muy ànd ak nit di def ba sunu Boroom def leneen, nga continuer di def. Démb la ne jëmm ji toog, yéen ñëpp tey leen li ngeen yor, bàyyi leen maak li ma yor, ma def li ma war a def ci lépp. Kon yow dañ lay ñaanal nga wér, Yàlla teg la loxo, sutura àdduna ak àllaaxira, ndax kat li bootu sa ginnaaw moo bari, waaye onkuloo, gaññuloo, defuloo leneen lu nit warta def. Yaa ngi boot ñëpp, defoo ci ngistal, yaa ngi dimbali bay dimbali ñi nga xamul, yaa ngi fay bay fay ñoo xam ne sax xamoon ndax ñi xëy si. Youssou, que Dieu te protège. Nit bu baax la, nit bu mën sa nit, nit bu am maana. Man li ma lay wax moom mooy que le prophète t'accompagne.
Jàmm.
Defe naa ni wax bu jibee tey dëgg, xol yépp a koy nangu. Bala may jox Youssou, famille bi yëpp dañoo dajaloo ñëw tey ci bis bi. Pathé mi ki mu ko tuddee moo jur Maodo Malick Mbaye. Maodo Malick Mbaye sam papa lañ ko tuddee. Noonu lañ demee ci askan wi di ay bokk. Kii toog nag, kii toog nag, kii toog nag. Kii toog, kii toog.
J'ai pas d'enfant, mais je n'ai rien pleuré à cause de C'est lui qui m'a donné mes ordonnances. C'est lui qui m'aidait à
Bu leen ko indi.
Que l'accueil au paradis. Mais bu leen ma jël à la télévision, j'aime pas ça.
Waaw, jërëjëf.
Père, toogal.
Jërëjëf.
Père, arrière, pas.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Mu la bëgg a gën jël.
De jërëjëf, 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 baax na, baax na. Jërëjëf, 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 waaw, jërëjëf, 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 maa ngi lay fay. Dëgg la kay, dëgg la kay, dëgg la kay. Waaw, may nu rek ñu àggale. Xaar nu, toogal ca chaise bale rek, toogal ca chaise bale, toogal ca chaise ba rek. Léegi yëpp sotti bu neexee Yàlla. Mbokk yi, waaw, mais ma waaw, nan ko xajal mu dem rek. Chaise ba mujj na dem toog ca chaise ba mujj te xaar te noppi. Batale nan la ba pare, toogal ci siis boobu. Waaw, ci siis bi. Mbokk yi, damay jox kàddu ki nga xam ne mooy Youssou Ndour. Ñun ñëpp ñu déglu, déglu ndax ñett bekkaay, déglu ndax li mu jox fierté Sénégal mooy bu njëkk. Ñu déglu, ñu déglu bekkaay, ñu déglu fierté bi wax naa ko, ñu déglu li mu servir d'exemple ci képp koo xam ne Sénégalais nga ca dëkk ci réew mi. Beneen bi ci des ñu war ko déglu nag mooy àndandoog ay gor yoo xam ne da ngeen a bokk liggéey, Yàlla defal la wërsëg nga ànd ak ñoom, te ki nga ànd ak moom jàpp ko ni sa bopp, loo am di ko ko yéene, waaye ki nga bëgg a jàppe surga, loo am doo ko ko yéene. Waxe na ko léegi, di fay nit ñoo xamul dëgg la, di wutal nit emploi dëgg la, waaye li ëpp solo mooy neex deret ba personnel bi ñeme la. Bari na ko am autorité, am wërsëg te personnel am ñemewu ko. Ku ne mën na laa seet. Beneen bi jeex bi rëy nag.
Abdou Aziz, Maam Fama.
Saay toog leen ci kanam.
Maa ngi nuyu mbooloo mi yépp, dëkkandoo yi. Dëgg la, ñu war a def ay témoignages lañu, waaye ni ko Abdou Aziz waxee léegi, ajjuma incha Allah dinañu amaat occasion pour mën a def ay témoignages, parce que li ci dëkkandoo moo rëy. Dëkkandoo mooy repère famille. Famille bu màggee, waaw, famille bu màggee day mel ni lu tas. Dëkkandoo fa
Gaay ci kanam, oh saay.
Mooy témoigner, mooy taxaw, mooy jiitu, mooy mucc. Kon nag bu ajuma ñu permettre dëkkandoo yi, te man dama xam sama waa ji, waaw, dama ko xam.
Humainement dama ko xam, yamul rek ci tur. Il est exceptionnel humainement. Da ngay dem ba foog ne sax yow kii du Jimi Mbaye. Ñi ko xam yépp xam nañ loolu ci moom. Donc dëkkandoo yi ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen wax ne que kenn warul jiitu ci témoignage. Su ma jógee foofu, maa ngi jaalewaat sama mag, sunu wasila, di sunu xarit, di sunu mag, di sunu kilifa, alaaj mi nga xamee ni que moom mooy sunu mag, mat ko na nag, mat ko sëkk, doon ko. Bu wax joxe mu jox, bu wax jotee mu wax, bu taxaw jotee mu taxaw. Kon mag na sëkk kilifa gi nga xam ne moom lañ ko def. Bu ma nee kilifa, ndax ñun benn lañu. Dinaa leen wax tout à l'heure fu nu jaar ba doon benn. Kon moom mooy sunu mag. Kon nag mag yi, sant naa la, sant naa la, gërëm naa la. Yàlla nañu Yàlla bàyyi nga jiite ñu ba ca kanama kanama kanama. Mat nga ko. Bu ma jógee ci sama mag yi, maa ngi nuyu xale yi ñi nga xamee ni que wax naa ko sànq ca l'hôpital ba, duma ci dellu siwaat, waaye dama leen di jaale rek. Nuyu aussi seeni waajur yu jigéen, muy Ajaratu Awa Gueye ak Aïcha, boole ci nag njaboot gi yëpp, ndax njaboot gi dafa yaatu. Maa ngi leen di nuyu, fàttewuma Paate, fàttewuma kenn ci njaboot gi. Maa ngi nuyu aussi sunu njaboot ñi nga xamee ni que ba lii xewee ba léegi kenn toogatul. Sunu njaboot yëpp ñoo nekk fii, su ku lim doo matal. Sunu njaboot yëpp ñu ngi fi toog, kenn nelawu ci. Di gërëm ñi nga xamee ni que duñ leen gis, duñ leen gis. Super Étoile du 12 personnes yi ngay gis sur scène, ëpp na loolu. Ñun demuñu gis Yàlla ñëw na nii la ñuy def de. Yàlla dañoo wàcce ne àddunaa ngoog, def leen ci li ngeen ci war a def. Ñun ñu tànn sunu yoon, am waajur yu baax, ñu tere ñu yoon wu lëndëm bonut, yoon wu lëndëm.
Yoon wu lëndëm, yoon wu lëndëm.
Ñu ne ko, ñu ne leen waajur du ñu jaar ci yoon wu lëndëm, ci wu leer la ñuy jaar. Jimi Mbaye ci Super Étoile, foog naa ni moom moo ci gën a diplômé. Même bataille bi amoon sama kër pour sama papa bañ ma def li Mbaye Guèye sax moo ñu ci xawoon na tane, ndax sunu bàyyi wee seen moo doon intervenir. Même bataille boobu la Jimi Mbaye amoon ci kër gi. Donc amuñu woon projet, dañu jékki-jékki daje, xam lu baax, nekk ci lu baax ba projet bi taxaw. Ma ne la Super Étoile dafa am ñoo xam ne gisuñu leen, ñooñu laa bëgg remercier. Ma sempi ci Alaaji Cheikh Seck mii toog, mu représenté ñëpp nag, mu nekk nit ku transversal, moo mën ci diine ji, moo mën xarit, moo mën ci joŋante, moo mën a sotal mbokkam, moo bëgg Medina. Bu ma nee Cheikh Seck, Sega Bass, ku lim doo matal. Jabaa ngi nii toog, ku lim doo matal. Super Étoile dafa dëgër visuellement ak ci ginnaaw.
Rek acteurs yi du yëfi caaxaan mukk. Ñooñu dañ leen amal njukkal, di leen remercier encore une fois ci seen taxawaay ak seen soutien boo xamee ni benn yoon mësul fayir. Te bari nañu, am nañu góor, am nañu jigéen, am na ay muskalaf, am nañu ndaw. Ku leen doon lim doo matal. Kon ñooñu tamit ñu ngi leen di remercier bu baax a baax a baax ci seen jàpp ci cohésion groupe bi. Ndam lu nu am rek, ñoom sax ñooñu ciy gën a kontaan, ndax mbir di nga nekk ci biir sax doo xam ampleur. Ñoom ñooy am sentiment de fierté boo xamee ni que lii résonné ci ñoom lay jóge pour ñun ñu comprendre que lii lañu réussir.
Fëggal ma waa ji.
Malick.
Donc ñooñu amel ni leen.
Micro IGFM Moom la.
bi dama ci sempi rek ñaari nit.
Waaw, moom la.
Waaye ku doon lim, waxuma la timis, waaye gee fi la ñuy fekk te ñu ngi fii toog, te du ñu am xaalis kese de. Ah ah.
Ñëpp nga boole, ñëpp nga boole.
Du ñuy am alal rek ak situation. Il faut un tout pour un monde. Loolu la ñu am. Ma ñëw nag si Jimmy. Wax naa ko ci suba, Jimmy contribution si li nga xam ne que moom moo ñu arrivé ci ndimbalu Yàlla ak suñuy waajur ba ñu yegg si fii ci wàll wi, c'est énorme, c'est énorme dans la création, ci xam-xamu créer comportement. Ndax booy wër àdduna, ñu koy lim, di ko lim, di ko lim ba mu bare, ba fa ëpp 20, te mësuñu laa woo, yow mi nga xam ne yaa ko jiital, ne sa waa ji de moo fi def lii, nga xam ne ce n'est pas seulement la guitare.
Dëgg la.
C'est un comportement. Ñun loolu la ñu am, moo tax ku ko amul doo ñu jege. Ñu ànd comme pour rester dans la musique, du ñu accordé, du ñu mën a accordé. Comportement boobu nag lu rëy la def ci biir groupe bi, moo gën a suude encore. Foofu lay waxee, ndax lu yàgg rek dëgg la. Jimmy, humainement, il est exceptionnel, nit ku baax la. Beneen bi mooy ku bëgg njabootam la. Comme nag mooy ñun, ñun ñooy moom, njabootam gannaaw sunu borom, seen xel war na mën a dal. Li ci des waxtaanu biir la. Ma jël aussi benn côté boo xamee ni que dafa am importance. Dañ ko woowee Jimmy, waaye Mamadou la tudd. Ku am diine, fonk religion, xamul lenn lu dul topp li diine wax. Loolu la seede nañ ko ko, ndax ñun Jimmy li mu resté ak ñun, resté wu ko ak yéen. 40 ans la ñu wax de, ëpp na ko. Bi muy ñëw booba daagu daan la nekkoon, Mbay Jeey nekk fa en transit, ndax Mbay Jeey ñi nga commencé ci kasak ya 73. Boobu Yàlla def Kabou Gueye mu baax mi am dog-dog, amuñu bassiste. Badou Ndiaye moo yore woon guitare solo bi. Boobu dégg naa Jimmy la muy joué mu wuteeg li Badou Ndiaye di joué, waaye ku nekk am sa style, sa touche bopp.
Ñu ne ko comme yow am nga dégg bi, xam nga affaire bi, jëlal basse bi. Ci la jël basse bi. Il a porté la basse, je pense, 3 ans ba Kabu dellu si. Bi Kabu dellu see, mu tombeek Badou dem carrière solo Finlande, Jimi jël guitare bi. Ñu togg son bi, ndax Super Étoile aussi son la, te son boobu la mu ci contribuer rëy na. Kon ki ñuy wax du ko ndaw. Contribution am day continuer gannaaw ñun ci ay yeneen génération, ndax dañu tombeek jamono boo xamee ne que léppay la ñuy enregistré.
Yaa am kóllëre, lii mooy xarit. Yaa am kóllëre.
Waaw. Donc Jimi, témoignage bu ñu mën a def ci moom, moom mooy am nañu njort nekk Jimi dana yeewoo ci àjjana Firdaws. Am nañu njort bu rafet a rafet a rafet a rafet. Man de ñaanoon naa Yàlla leen, dama tukki woon, maa ngi woon Amérique, na ma def ba ñëw ba gis ko démb, mu ngi sant Yàlla. Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax a baax. Kon nag pour yeggali rek, ajuma incha Allah dinañu joxe parole bi, ñi ñu wax témoigner, ndax tamit au-delà de sunu liggéey ak moom, musiciens yëpp xaritu Jimi lañu. Dafa am luy feeñ ak lu dul feeñ ci musique. Mën nga tëjoog nit ci studio, def ak man loo xamee ni bu génnee ndamoo ko te du moom, mais loolu générosité la, dafa généreux. Donc témoignage yi dina bari. Grand daal, foofu laa bëggoon a tënk wax ji, di ko jaale ñëpp, di leen gërëm nag yéen mbooloo mi. Dëgg-dëgg fépp ci àdduna woo nañu, message yi jot nañ ko. Yàlla na ñaan yi nangu, Yàlla na ñaan yi nangu. Jërëjëf.
Incha Allah boo àjjuma rek, incha Allah ñu daje fee wàcce kaamil yi ci bëgg a wax yëpp, ñu wax ko ci bu ni koy Yàlla dogale, incha Allah. Mbokk yi, jërëjëf jëf, incha Allah ba àjjuma.
Ana seen teraanga bi.
Borom rajo bi, kaay jël rajo bi, borom rajo bi.
Kontaan naa, rafet na, rafet na, rafet na, rafet na, rafet na.